Kenn ku nekk nga tane nga dimbale ko te Yàlla rek tax. Loo am solo la ci weer bi. Baax na ci weer yëpp, waaye ci wii la rawe. Ndax suñ borom ku may lu la ëpp rek, wàllu jàmbur a nga ca, boo ko xamee ak boo ko xamut. Te ñàkk ni ñuy mooy lool, danañ woor ba ngoon léeg-léeg galaas wala ndox mu sedd wala yuñ mën a jëfandikoo sax da leen di të. Loolu nag jàpp naa ne ñii nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw, ni ko wolof di waxe, nañu bàyyi xel ñi seen loxo jotut seen gannaaw, di leen fekki, di leen dimbale. Buñ leen mënta fekk itam, buñ leen fekk see, ñu woon leen kanam gu belli, boole ci ak ndimbal lu wóor, te xam ne bu sooboon sun borom mu boole la ca ñooñee te doo ci mën dara. Kon nag ku ko daa def nga yokk sa loxo ci weer wi, ku ko daawul def nga def ko. Jox ni tibb ñam mu lekk ko, tuyaaba ji ci ne dafay yem ak tabax junne jumaa ci tuyaaba wala mu gën ko. Waaye nag bu dee ci koor nag dañ koy ful, dañ koy ful. Kon nañu bàyyi xel ñi nga xam ne dañu xëy woor, ni nga woore la ñuy woore, Yàlla jox la lu la ëpp loo xam ne ñu bari xañ nañ ci. Moom Yàlla nattu ko ba yoru dara, yoru dépense suba, mu xëy woor ba ngoon, du xalaat, amul fenn fenn fu mu jàpp ne fa lay amee ndogu. Kooku du jox ko ndogu, tuyaa bu ju rëy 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 ngi ci. Kon nag di leen bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne mënuñu koo wax te boroomi kersa lañ, la ñuy dund ak la ñuy daj kenn xamut nu mel ci jafe-jafe. Dañu ay gor yoo xam ne mënuñoo wax yenn yi, ñooñu di leen bàyyi xel, di leen fekk ci seeni kër, di leen dimbale te Yàlla rek tax, te du ko suturaal, lu ko mat la. Lii nag fàttalee rek la, ndax fàttalee day jariñe. Wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, te ad diinu an nasiha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Déwénati, kullu aamin wa antum.